Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci DSTV. Ginnaaw l'arrestation de docteur Babacar Niang, journal bi mi ngi ñuy xamal ni bàyyi nañ ko tey. Moom nag, kii di Seydina Gassama moo ñuy leeral ci état de santé ci docteur Babacar Niang. Ginnaaw bi ñu ko jàppee, dugal ko ci seen oto, moom mi di Seydina Gassama mi ngi ñuy leeral ne dañu ko daal di menotté Dakar ba Saint-Louis, mu ngi toll ci 255 kilomètres. Moom mi di Babacar Niang, état de santé am demeewul noonu. Loolu nag nekk ay kàddu yu naqarlu moom mi di Seydina Gassama. Bu ñu jugee foofu, dañuy dem daal di déglu kàddu yi nga xam si ni Bamba Fall yëkkati na ko, doon ko wax ministre bi di Amadou Ba. Dañuy dem daal di déglu Bamba Fall.
Am na télé yoo xam ne dafa jot ñu tëj leen. Man dafa jot ñu tëj leen, man maa ko wax, parce que damaa jàpp ni même nit ku baax bu gisee lu bon, war na koo defar ba mu rafet. Nit ku baax bu nekkee ci réew, teg ci bëtam lu bon, war na koo defar ba lu bon loolu mujj a baax. Mais yor sa télé, lu bon kese ngay wone, lu bon rek ngay wax. Ku def lu baax doo ko wone, ku def lu bon, ku wax lu bon nga woo ko. Luñ taal dëkk bi la ngay dem.
Loolu nekkoon ay kàddu yu ñaaw moom mi di Bamba Fall yëkkati ko jëmale ko ci télé fii ci Sénégal. Am na télé yi nga xam si ni dañ leen a war a daal di tëj. Ñu leen di jaajëfal ba beneen i xibaar. Jërë ngeen jëf.